Lii, ah, xam nga ne lii góor defe nga ne lii defe nga ne.
Ah, ci góor la.
Sénégal góor la kay, gu ne léegi nga naan góor la, góor gu ne léegi nga yàq sax kii nga naan kii. Ah, boo ci waxul complice nga de, lu leer laa la ci Sénégal gars yi bu boo.
Kuy toog rek yow nga nelaw ba yandoor, nga jóg nga xoolaat sa bopp ne jërëjëfe Macky Sall, Macky Sall rëccu naa lu tax mu jóge fi. Yow baaxoo, parce que Macky Sall moo tax góor jigéen ñi am doole fii ci Sénégal. Macky Sall moo tax caga ji am carte. Yow da ngay tàggu sa yaay Dakaaru Njaay ne damay liggéey, yaa nga buntu Almadi, yaa nga casino, yaa nga teeru bi, yaa nga si plaza, yaa nga corniche, dinaa ni koko defar sa carte yor ko di xool oto yi tooy.
Képp kuy déglu musique ba faatu te tuuboo, safara nga jëm.
Sama gars yi, si loo leen ne?
Si loo leen.
Man maa ngi ci jàmm, si loo leen ne?
Ki way loolu danaa ko décorer de. C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Jox ma numéro ki ko wax, ma yónnee ko dara.
Tey si c'était à refaire, maa tey allait refaire ça, maa tey yow yaa tey beesalaat ko ba tey ci nga ne ku la tooñ.
Di kar nit ñi ci buntu baari, gis ku ànd ak jabaram di doxantu ji nga kar ko, gis koo xamante lu yàqu Sénégal rek. Léegi nag bu ko defee nag ñu ñëw indi seen yaay xaalis, seen yaay di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Dinañ yàgg ci cagatu parce que seen yaay ñoom ñoo leen di ñaanal seen liggéey Yàlla na barkeel, seen papa yi di leen ñaanal seen liggéey Yàlla na barkeel. Léegi kooku est-ce que du dëkk ci cagatu?
Pape Mbaye bu doon góor jigéen du tala jóge Amérique di dem ay Dubaï di jëndi or di def commerce. Góor jigéen alal lañu yor, dañuy tëdd di nelaw, di dem ci ay soirée di mandi di toj kaas.
Aux États-Unis actuellement, je peux faire tout ce que je veux sur ma vie homosexualité. Moi,
Expliquez-vous votre homosexualité? Est-ce quelque chose de naturel ou c'est une tentative pour vous de se faire de l'argent en devenant like, comme un prostitué en la matière?
Non, pour moi, c'est pas pour l'argent. Et je ne le fais pas pour prostitution. Pour moi, c'est naturel. C'est quelque chose que Dieu a fait sur moi. Parce que depuis que je suis enfant, je suis reconnu que je suis homosexuel. Mes parents l'ont reconnu. Tout le monde qui me connaît, il connaît que je suis homosexuel. Donc c'est une chose naturelle pour moi. Je ne l'ai pas fait pour plaisir, je ne l'ai pas fait pour l'argent, je ne l'ai pas fait pour prostitution. C'est une chose naturelle qui est sur moi et donc je ne peux rien faire.
Yow mi yaay lijjanti woo Mbène Diop mi di sa doom am 15 at na la yaay maa ngi dem Dakaaru liggéey, mu dem liggéeyu benn kër ñaari yoon daal di bàyyi ndax liggéey Dakar dafa metti. Mu am ay xarit yu bees ñu influencé ko ne ko kañ dem wuti ji carte, ngeen dem wuti ji carte sa foofu noonu nga dem ñu lay visiter, nga dem wuti fa carte, dem taxaw buntu Ponti wala nga taxaw si Plaza wala nga taxaw fee wala nga taxaw fee wala nga taxaw fee di jaay sa bopp ñu lay fay, wala nga def ligne bi benn ligne boo xamante ne dangay woote ñu dañ lay woo ñu lay fekk sa kër. Yow xamoo ndax sa baay moo lay woo, xamoo ndax sa mag boo bokkal ndey ak baay moo lay woo. Yow da ngay wuyu rek sa client doo ko sax xam, da ngay jékki saay rek gis ko mu ne jàll sa kaw. Ban sens la am?
Ziar dama ne sant leen Yàlla ngeen fier ci gouvernement bi ngeen am. Xam nga lu tax ngeen war a gën a sant Yàlla? Problème yu mel nii su amaan ci jamonoy Macky Sall, taf taf lu mu gàtt gàtt di ngeen gis ñu génne benn autopsie ne yéen a ngi koy fàttaliku Kër Mbay Fall, booy biñ fa dooroon bal mu dee, autopsie lañ génne ne bal Ne ñoom paaka moo ko rey booy bi. Bi ay mbokkam defee autopsie, ñoom gouvernement bu Sénégal, Macky Sall, jamonoy Macky Sall ci Antoine Diome, ñu ne xaw ma paaka moo ko rey. Dañoo def autopsie mu génn, ñu ne lan moo ko rey? Bal lañ ko dóor. Ay mbokkam toog fenloo gouvernement bi yëpp, fenloo Macky Sall ci kanam àdduna bi yëpp. Ñii nag ñooñu bokkuñu ci. Dañu ne dañoo teg ay mbir yu sérieux, enquête yi dafay continuer, képp ku ci responsabilité génnewuñ ci benn policier wala benn takk der bu mu mënti doon ci àddina wala keneen ba ne benn civil. Dañu ne enquête yi ñooy ñëw, procureur ubbi na ay enquête, su ñëwee dina leeral. Kon leen fier leen ci seen bopp. Léegi nag ñoom dégg naa, balaa may ñëw ci ay waxu Ousmane Sonko, ñoom ci boppam dégg naa ñu génn commencé di wax naan waaw, vidéo yi maître Bamba Cissé teg ay vidéo yi 2021 la. Mais vidéo yi yéen a ko génne. Vidéo yi ngeen di wax nii, yéen a ko génne bërki Dembo Ndiaye. Yéen a jël vidéo yi. Xam nga waa APR, na ma Yàlla jégal, yéen mun leen a wax benn affaire tey, suba ngeen contrer seen bopp. Booy biir lacrymogène bi explosé ci loxoom, dem leen ci page booy APR yu bari ma nga fa. Yéen a ko jël seen page Facebook yi, yéen a ko fa dugal, parce que TikTok day tere loolu, da koy dindi. Yéen a tax nit ñi gis ko. Ngeen ne gis ngeen, yow man sow ma waaye jugal fii. Ngeen ne gis ngeen ni ñu def étudiant bi, loxoom la ñu dagg, lacrymogène lañ ko dóor ci loxo, loxo bi dagg. Yéen a ko doon wax. Waa léegi naka ngeen mën a ñëwaatee tey ngeen ñëwaat? Wala yéen da ngeen ñu jàppee ay mbaam xuux wala ay nit yu dof wala ay nit yu dul xalaat ko, ñu amul xel. Maître Bamba Cissé génn, ndekete ñoom bi ñuy coow ñu ngi yor ay drone, drone yaa ngi ci kaw. Ñu génn wane vidéo bi mu leer ne kooku dafa yoroon lacrymogène boo xamante ni da ko doon jéem a manipuler. Ñoom benn gang ñu taxaw, lacrymogène bi explosé ci loxoom ba loxoom dagg. Yéen a jëloon photo kooku teg ko ci seen ginnaaw di live di wax ne xoolal étudiant bi ñàkk na àddinaam, ñàkk na léppam, loxoom léegi nan lay def ba bindati nangam nangam. Yéen a ko doon wax. Léegi tey vidéo yooyu génn, ngeen ne déedéet, du vidéo yooyu, nekkul 2026, 2021, 2022 la woon. Waaye yéen ñun ñi ngeen jàpp ay xar wala ay nag wala ay fas wala ay bëy. Respecté leen nit ñi. Tànk dafay bank wala mu tàllalu. Tëgg taat ak wokki tama mun ta ànd. Munoo wax lii démb démb démb, tey ngeen ñëwaat nga bu ngeen koo dindi. Yéen a ko génne. Te booy yi àndoon ñoom gang bi taxawoon foofu doon jéem a kii lacrymogène bi, gis nañ ci koo xamante ni bi affaire bi explosé ci waa ji bañ ne kii dee na, moom moo daw jël téléphone am di filmer naan gis ngeen niñ def loxoom bi, yàq nañ loxoom bi, te ñoom ñoo yàq. Ndekete yéen étudiants yi sax da ngeen dem jéem a manipuler nit ñi. Léegi nag dëgg bi feeñ na te dina gën a feeñ. Gis naa nag waa kër dof yi génn naan léegi dañ ko bëgg a jiiñ diw, dañ ko bëgg a jiiñ diw. Man du ma tudd turu kenn, ndax lu nekk ci enquête munoo, man munuma nekk ci xaw ma lu nekk ci secret enquête yi. Waaye dama ne bu lii leeree ba leer, loxo dina dem gémmiñ. Am na nag ñuy génn di anticiper seeni problème, kooku seen problème la ñoom. Waaye dama ne képp ku taxawoon ci ginnaaw Ousmane Sonko, nekk doomu gor, àndoon ak moom démb ak bërki démb, bi situation yi ñëwee mu jafe, nga génnaat taxawaat dëggal sa position, non, kooku dañ laa wax bravo, parce que gor dëgg nga. Waaye bukki yi sàngoo deru bëy ci diggante bu gàtt, diggante bu gàtt, xam nañ leen, xam ñii ñooy ñan. Da ngeen a nekk ci biir, waaye waa ji ci boppam sax yéene wu leen ko jàmm, mais jàmm kese lay am, parce que jubu leen, jubu leen. Ku bon, ku dëng, ku salte, ku bëgg lu bon doo bëgg Ousmane Sonko, parce que li ngi leen teree sàcc alali réew mi, li leen teree taxawaalu di def lu leen neex, ginnaaw Yàlla moom kese la. Loolu moo tax ngeen koy xeex, waaye ñun duñ ay ngaaka. Père Malick Thiandoum, dégg naa la. Gars yi, tapote leen live bi bu baax a baax, ngeen jàpp ci. Dégg naa la nga ne autorités yi waruñu woon a génn ndax dafa am ku dee, dañoo war a toog apaiser affaire yi, def nii def ne. Xam nga lu tax? Dañoo yàq sa seen plan yéen ñëpp. Ndeysaan, seen yaakaar moo tas, seen yaakaar dafa tas. Amoon ngeen yaakaar ne gis nga mbir mi ci la ñëpp di jafandu jaaree fi bàyyi Ousmane Sonko. Far ngeen gis gaa yi génn teg lu leer ci kanamu loxoy sénégalais yi, amatu leen lu ngeen mën a manipuler. Loolu moo leen métti, seen yaakaar dafa tas. Ñu bari Am na ñu bokk biir Pastef sax yaakaaroon ne mbiri Ousmane Sonko fii lay jaaree moom fay ba da fii lay booy yi jaaree bàyyi ko àddina ak alaaxira. Waaye déedéet, kooku du Ousmane Sonko. Da ngeen a xamul kan mooy Ousmane Sonko. Moo tax mbir la bu Yàlla samp, moom rek ko mën a sempil boppam. Cuuraayu dëmm la, heure bu ngeen ko laalee day gën a saxaar, te ku ko laal jëfur. Lii la Yàlla dogal, mbindeef muy dox mënu ci dara. Waaye léegi yéen ñi nga xamante ni yéen ngi bokkoon ci ay coordonnateur ngeen nag, Sambata Ndiaye génn ak Demba Diop, ku ci jëloon position génnal nga continuer sa position bi nga jëloon. Na leer nañ, na leer nañ. Ku ci génnoon tamit amul dugaat. Yéen booy, yéen laay waxal, yéen ndaw ñooñu noonu, surtout yéen waa Ndofane, xaw ma seen waajooju noonu jiite woon GPS bi, xaw ma nee na moom génn na Pastef. Ku ci génnoon, bu leen ko dugalaat, bu leen ànd ak moom. Ay damaa meroon ak damaa def nii, comprendre moo woon na dem ca xaj. Koo xamante ni bu méttee nga daw, bu neexee doo ko fekkee. Bu leen ci nanguwaat, bu leen nangu mukk ci àdduna mu jiite leen. Bañ leen, kooku traître la, jaam la. Su ngeen àndaateeg moom, bu naqariwaatee day génnaat dem bàyyi leen fi. Ku doon layaam layaam yi fa sànni leen ko ca àll ba, ñoom ñëpp a yem. Voilà.
Frustration am rek ba li xew bari.
Nañu déglu ko Seydina Ousmane.
Ci li nga xam ne dañ koy utiliser ci ay argumentaire mooy di détecter fu frustration am rek ba li xew barki démb ci université yi. Parce que man damay dégg léegi Sénégal, ku am benn problème bu ndaw, li ngay njëkk a wax mooy ñun ñoo leen faloon, eh bien kontaanatuma, et cetera. Mais fal ni taxul nga war a jàpp ni da nga am droit absolu ba lu dul yoon ñu bàyyi la ko. Man ragaluma ku ma mere, ragaluma ku ma dëddu.
Déglu leen.
Mais dañuy teg mbir yi ci dëgg, parce que fu dëgg amul rek dara mënu faa dox. Mais problème bu am, parce que chantage moral boobu la ñu yàgg a def les hommes politiques, te hommes politiques yi ragal chantage moral boobu moo tax dañ daan nekk ci démagogie.
Déglu leen.
Lan moo ñu andil problème université? Wax naa ko barki député Ndiaye, ndax samay doom lañu, te lañ ci ëpp nag ci ñun la ñu bokk ci Pastef. Mais régime yi fi daan toog bëgg am jàmm ak ragal étudiants yi yëngatu, saa yu étudiants yi ne lii, ñoom xam nañ ni ça c'est pas soutenable, mais dañuy gaaw nangu pour am jàmm. Dañuy dem ba egg benn point boo xam ne ils sont obligés de s'endetter pour pouvoir faire face à ces responsabilités là. Ñun bokkuñu ci ñuy gouverner noonu. Loolu du gouvernance, parce que buñ ko continuer, réew mi xëy rek imploser mooy ni.
Gis nga chantage bi muy wax nii mooy comme ni ngeen doon, comme ñëpp doon def Macky Sall, comme genre ay Aïssatou Diop Fall, nga xam ne da ngay toog ba mu yàgg rek nga dem sa émission, taal sa télé, dal ci kaw Macky Sall, mu ñu woo la ne la lan moo xew, lu la métti, nga ne non, man dama amul nangam, ñu yëkkati jox la enveloppe. Étudiants yi toog a toog ba mu neex leen rek ci seen bànneexu bakkan, génn rek ne non, dañuy grève. Sambata Ndiaye, Demba Diop, chantage na man Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko, chantage du jàll ci moom. Fii laa ko wax démb, ma leen ne lu Macky Sall mënul réussir ci Ousmane Sonko, yéen mënu leen ko réussir ci moom. Macky Sall dafa poñe woon Ousmane Sonko, xoj ko, jàpp 1800 doomam, ay nitam, dóor ci kaso bi, jàpp ko moom dóor ci kaso bi, barricade ko 55 jours biir këram, courant di coupé, muy am problème courant ci kër gi 2 jours mënuñu koo régler, ñu de interdit kenn mu dugg ci kër gi. Ku tàmm clim, tàmm lépp, njabootam gi di tëdd ci tàngoor wu metti. Fan la mujjee? Macky Sall réussir li mu bëggoon de, Ousmane moo réussir li mu bëggoon. Macky moo mujj jël ay bagaasam abal ko génn réew mi. Waxuma la ak yéen ñii étudiants yi. Jub jubal jubanti bii ngeen di ragal mu dugg université, day dugg jub, day jub jubal jubanti bi. Palais la njëkkee, palais la ko Ousmane njëkk a dugal. Jabaru président, soxnaay président bëgg fondation Ousmane, dëgg ci tànkam ne loolu du fi am, ndax ñun ñoo ko doon xeex démb ak bërki démb. Yow kuy jubbanti président de la République, kooku dina bàyyi ay université, kooku ay lacrymogène dina ko xanaa yéen da ngeen a dof wala du ngeen xalaat, wala yéen da ngeen a yéen wala yéen di te gis ngeen politiciens yi nekk ci seen ginnaaw nii, seen avenir yéen la ñuy sànk rek, mais munu leen a wax ci àddina ba ngeen def li Ousmane bëgg, ba Ousmane def li ngeen bëgg yéen mukk ci àddina. Li réew mi bëgg loolu la Ousmane di def, ñëppay jub. Dama ne la tante na ko ci jakartamaan yi mu réussir, tante na ko ci ñi nga xamante ni tey mooy marchand ambulant yi mu réussir. Lépp lu mu bëgg a dugal loxoom ci biir réew mi te mu leer ko ne lii intérêt réew mi moo ci nekk, jub jubal jubanti, Même soo bokkee ak moom ndey ak baay, day dal ci sa kaw. Kooku mooy Ousmane Sonko. Xam naa da ngeen di dof doflu, moo tax xamu leen. Kenn du ko santage ak koo mën a doon ci àddina. Dugal jub jubal jubanti ci biir palais bi, du ko fi du fi bàyyi keneen. Waxuma la ak yéen. Su ngeen weddee, laaj leen ko président li tax mu dem uti partem ber ko, xam na ko moom. Voilà.
Gis ni la dette cachée, parce que da ngay obligé bëgg lu neex nit ñi ba def lu ëpp, mais da nga koy nëbb parce que boo ko wonee njaaxum am. Nañu dellu si aux fondamentaux. Tabax réew du caaxaan. Ñun mënoon nañu def li ñëpp doon def, mënoon nañu bañ a wax li ñu fekk fii ci réew mi. Bu boobaa tey dañ naan 74 %
Tapote leen live bi, jàpp leen ci te Yàlla tax.
de taux d'endettement la ñoom. Ku ñu tàllal loxo mu lebal ñu. Dañuy xëy rek ñu ne réew mi am na 200 %, 300 % de taux d'endettement, cessation de paiement, le pays est en défaut. Ces enjeux structurels là, il faut que ñu comprendre ko. Dans 3 ans, élection dina am. Ku jàpp ni dëgg bi ñu teg ci réew mi.
Déglul.
Woote effort national.
Déglu leen.
Parce que dañu woote effort national. Ban réew moo tabaxu sans effort? Man gisaguma ko.
Ak ay dëgg.
Kenn ku nekk ci yéen, guddi balaa muy tëdd, na dugg YouTube, mu xool révolution chinoise, mu xool.
Ma ne la Ku bon rek moo lay bañ.
Corée. Japon.
Tappalekat ak sàcc ak njublang rek moo lay bañ. Mais ku baax, bëgg lu baax, bilaay dina la bëgg.
Ñu leen di jox exemple na développé nañu ba ci ki waa ji lu mu tudd léegi, révolution française. Bu ñu la waxee fi ñu jaar, ils ont sué, le sang a coulé, ils ont souffert, des millions de morts, famine am na fa, parce que il fallait mu am une génération. Et rappelez-vous ce que je vous disais quand on était dans l'opposition: il faut une masse critique de Sénégalais conscients, ñu xam ni dañu war a ñefe pour que dans 10 ans ñu commencé gis, dans 5 ans, 10 ans ñu commencé gis les fruits de ces efforts là, mais que surtout Nos petits enfants trouvent notre Sénégal.
Te loolu force la. Force la.
Et pour cela, il faut que ñun ñëpp ñu échapper à la tyrannie de l'argent, du matériel et du joni joni.
Dégg ngeen ko.
Il faut que ñu échapper à ça.
Tappale, joni joni, tappale, l'argent, xaalis, drogue, jigéen, caga kese. Loolu du àdduna de. Réew dañ koy tabax. Réew dafa am ay dañ ko tabax, dafa laaj fondement bu dëgër. Noonu la ñuy defaree réew. Nga jël sa temps tabax ku ko parti parti sax mu xëy xëy ne rajax. Yéen étudiants yi, mun leen a xeex Macky Sall démb ak bërki démb ne da ngeen a bëgg jub jubal jubanti. Ñu jub jubal jubanti bi dugg ci seen biir, nga ne déedéet, war ñoo laal, ci ñeneen la war a tege. Ngeen toog fii di wax ne ñëpp ñi sàcc alali réew mi dañ ko war a dellusiwaat. Yéen ñu ne leen léegi kaay leen ñu teg lépp ci yoon, ngeen ne déedéet, loolu du fi amee. Te ndekete seeni bourse sax fay nañ la. Kooku di dugal ay jooy, na bàyyi jooy yu muy dugal, ndax day wàcce live bi wala mu bloqué sama compte bi. Soo ko dugalaatee dinaa la muter. Leer na. Voilà, réew mi jub xocc rek lay def, ñépp a ci yem. Bu boree dal ci sama kaw, man sax pare naa pour mu dal sama kaw, mais jub xocc lay def, ñépp a ci yem.
Ba suñu biir, l'un des principaux problèmes bi ñu am ba suñu biir, ba ñi nga xam ne ñoo am des responsabilités, bu ñu moytul dina am ñu commencé feeñ, parce que kenn ku nekk jàpp na ni pour des calculs politiques, il faut ma waajal sam bopp, te pour ma waajal sam bopp, il faut ma am xaalis. Pastef musul dajale ay milliards di ko jox Sénégalais pour ñu woteel ko. Sénégalais li ñuy xaar ci ñun du loolu, te ku ko def it, fi nga koy jëlee xam nañ ko: ci ay marché nga koy jëlee, ci ay corruption nga koy jëlee, ci ay dessous de table nga koy jëlee, mais amoo ko, sa salaire mayu la ko te doonoo ko.
Ban leader moo ñemee wax lii? Ban leader ci Sénégal moo ñemee wax lii ci kanamu ay ministre am? Macky Sall de ñemewut wax lii, ñemewu ko wax. Amul benn leader bu ñemee wax lii ci kanamu Sénégalais yi. Existé wul, existé wul, kenn ñemewu koo wax. Bu leen sàcc alali réew mi, bu leen jël alali réew mi, liggéey leen ngeen jub, li ngeen moom seen salaire ngeen yem ci. Waaye kan moo ko ñemee wax? Ba histoire Sénégal ba mu commencé ba léegi, ban politicien bu ngeen gis muy def loolu? Ñu ci bari, ku ci falu si ak say mbokk, da ngay ñëw sol leen ba ñu kii, jël terrain yi nekk ci réew mi yëpp, dagg ko, maye ko. Waa léegi yéen da ngeen a bëgg lu bon wala da ngeen a bëgg lu baax? Ñu ne leen kaay leen mu baax, nañu àndandoo ñun ñëpp. Ngeen daw topp ci ginnaaw journaliste yi ñu leen di bindal ay titre. Est-ce que xam ngeen benn affaire?
Chantage ak Ousmane Sonko, da ngeen a laaj journaliste yi, ngeen waroon a laaj ñoom fan lañ mujjee ak Ousmane Sonko. Journée sans presse, bind chaque jour, di bind, di ko xas, di ko saaga, di wax lu nekk. Fan la mujjee? Li mu bëgg rek moo am. Force dañuy fay impôt far force. Kañ nga gëj a dégg ci seeni coow? Kañ nga gëj a dégg coowal journaliste yi ci biir réew mi? Ñoom ñoo porté seen combat. Tey yéen étudiants yi bëgg a sacrifier seen dund gi, bu leen ko nangu de. Chantage ak Ousmane Sonko du jàll, ak Macky Sall nag mën na jàll, parce que bu ngeen yuuxoo ñu jël ay milliards dugal ko ci seen biir, am ñu ñu neexal, ngeen jël seen temps toog. Déedéet, bii du yooyu, bii du jàll mukk ci àddina, du mës a jàll. Te barki Seydina Mohamed, ni ma wóoree ne damay dee, noonu laa gëmee ne Ousmane Sonko mbindeef muy dox ci kaw suuf mun koo chantage. Te ñoom ñoo yem jikko boobu, man ak moom. Soo ma bëggee teg injustice, jaral na ma lépp lu ma am ci sama àddina ma def ko ci. Ma ñàkk lépp moo ma gënal ma ñàkk sama dignité, ñàkk sama ngor. Barke alxuraanu karim, sama bakkan bii laa lay jaay, kenn du ma ko def. Da ngeen di dof doflu rek.
Il faut désintéressement am suñu bëggee tabax réew mi. Kenn ku ne li la Yàlla wërsëgal nga xam ni lii la, te continuer góorgóorlu nag pour am plus. Te ñu xam ni milliardaire, poste responsabilité mënul def nit millionnaire, waxuma laa milliardaire. Ndax lañ lay fay, boo ci jëlee li ngay lekk ak li ngay sol, jàppale ci say waajur, boo dencee 200 000 ci banque bi bëri na. Nañu moytu tombe ci piège yu ni ñu fi jëlee. Moo tax les débats sur le matériel, sur l'argent, nañ ko def avec beaucoup de pudeur. Conviction dafa am solo. La nga doon wax démb ak barki dem, nga egsi nga continuer ci. Lii xew nag, am na yoo xam ne fii du waxam tey.
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti rek. Gars yi, yéen ñëpp dinaa leen jël. May leen ma tuuti rek. Et gis nga, may leen ma tuuti rek.
Salaam salaam gars yi.
Yow ci ay jugal fii waay tamit.
Parce que man damay dégg léegi Sénégal, ku am benn problème bu ndaw di ngay.
Xaaral.
Ay fouille ci chambre yi.
May leen ma tuuti rek, tapote leen live. Fekkee da ngeen yaakaar ne su ngeen weddee li ma leen di wax, nañu déglu ji Ousmane Sonko lan la waxoon étudiants yi ba mu nekkee ci mairie Ziguinchor, te waa APR yi nekkoon ci seen ginnaaw di leen ruux. Lan la leen waxoon? Ñu déglu ko.
Njëkk a wax mooy ñun ñoo leen. J'arrête le contrat.
Nañu déglu Ousmane Sonko bi mu nekkee mairie Ziguinchor, lan la waxoon étudiants yi. Ñu déglu ko, ñu ñëwaat. Xaar leen rek.
J'arrête le contrat. 30 janvier, j'arrête le contrat. Man kenn du ma napp, kenn du ma noggatu. Na leen état nag yóbbu, encadré leen, ñu dem taal Ziguinchor suñu bëggee, bu dee mën nañ ko. Waaye 30 janvier, mairie bi dootul fay contrat location immeuble étudiants yi nekk Ziguinchor.
Ki góor Yàlla la, barki Seydina Mohamed.
Bu leen locataire bi génne ba pare, ñaar ba ñett moo mun a am. May dalal xelu Ziguinchor, étudiant Ziguinchor yi, ne leen duñu leen bàyyi, waaye dootuma louer immeuble boo xam ne dañ koy utiliser ci wàllu politique. Bu ñu génnee, dinaa signer beneen contrat bu bees ak borom kër gi, bu dee nangu na ko. Bu ko nangul, dinaa jël beneen immeuble bu bokkul ak boobu. Waaye immeuble bi may jël, étudiants yi dootuñu ko gérer, mairie Ziguinchor moo koy gérer.
Bugg leen ko jóg.
Dinaa fa teg un gérant boo xam ne c'est un salarié de la mairie de Ziguinchor.
Te li mu waxoon moom mujj am de.
Commission sociale mairie Ziguinchor bi moom mooy superviser nu muy doxee. Étudiant boo xam ne nekk nga ci jafe-jafe, Déposer sa dossier social.
E miteel leen ma kooku. Kooku di dugal kii croix yu rouge yi, miteel leen ma.
Li ñu soxla, ñu dugal la ci.
Merci, merci beaucoup Fima.
Waaye balaa ngay dugg, di nga signer benn charte.
Dégg, déglu leen.
Mooy immeuble bi tere nañ fa lépp loo xam ne dañ koy jëmale ci mbirum politique.
Kenn du ko utiliser pour def des combats politiques. Da nga koy signer. Bis boo violé loolu, ñu génn la ci immeuble bi. Mais dootuñu jël immeuble di ko jox ay étudiants yoo xam ne dañoo am fu ñu bokk. Bis bu maire bi changé, ñu andi fi ay coow yoo xam ne jaru ko. Loolu duma ko nangu. Du Dakar, du Ziguinchor, du Dakar, du Saint-Louis, du Bambey, du Thiès gi ñuy waaj a defar. Loolu dootuma ko nangul kenn. J'arrête le contrat.
Waaye yéen waa léegi def leen dàgg, mais jëmm ji boo ko bëggee bañ, ci lan nga koy teg quoi? Soo ko bëggee bañ, maanaam lan, ban argument ngay teg ci suñu loxo yi quoi? Wax dëgg Yàlla. Lan ngay teg suñu loxo yi? Man loolu laay laajte quoi. Ñaata lii ñaata at la woon ci ginnaaw? Même jëmm ji la, même doomu aadama bi la, soppeekuwul, changé wul. Mooy maanaam kenn du ma chantage, kenn du jël, yàgg na koo wax, man kenn du jël paaka teg ko ci sama put bi ne ma lii ngay def. Loolu képp kuy góor Yàlla, xoolal nga am dignité, nga dee sax nit ki rend la ba nga sedd guy moo la gënal nga jaay sa ngor. Te li mu gëm da koy wax, ñëpp di ko gis. Léegi kooku boo ko bëggee bañ, ci lan nga koy teg? Ban argument ngay indi ci suñu loxo yi? Yàlla na Yàlla guddal fanam. Jàmbaar dafay bëgg jàmbaar ci fitam, ci ngorom, ci maandoom, ci alali réew mi. Waxuma la alali réew mi de, mais lu mu moomul. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla wéral ay cëram. Képp ku koy xaar ci lu bon, yàlla na nga xàddi. Képp koo xamante ni yéene nga ko mu Yàlla, yéene nga ko lu bon, yàlla Yàlla dindi loolu. Chance la bu rëy pour Sénégal. Du dañ koy wax rek ndax dañoo ànd ak moom di toog fii di wax, déedéet. Maa ngi dégg sax Bilal tappalekat bi, Bilal nationaliste, yow laay tudd, xam naa yaa ngi fii wala yaa ngi live. Gis naa la nga def benn vidéo naan gars yi dañoo munul. Yow kay ki munul xam nga ko, mooy sa waa ji nga xamante ni ki ngay na ma Yàlla jéggal. Man de nangu naa ñëpp nekk sama leader ci Sénégal. Xool naa ba xool, mais ba dem ba Tahirou Sarr di ma jiite, man Tahirou dafa ma ëpp xam-xam. Man ku munul, Macky Sall ñëw jëlee fi sa indi ci saaku ceeb 22 000 francs, kii ñëw wàcce ko, wàcce ko, wàcce ko ba 13 000, 14 000 francs. Kooku moom bu munoon xanaa day toj àdduna bi. Essence beeg gasoil bi dem ci 900 xaw ma nangam ak nangam, mu wàcce ko. Kooku moom xanaa su munoon dafay toj àddina bi. Yàlla baax na, nañu yónni yàgg yàgg bawul dara, te lii ci kanam rawuli bët. Man nag dafa am benn vidéo bu may seet, mooy bi Ousmane Sonko demee Guinguinéo. Ci boobu laay ñëw. Saalum, xaaral ma defar kii.
Ay mbaxal ay góor jigéen, organisation ay mbaxal góor jigéen. Laay góor jigéen ñi di léttu, di biiñu, di def lu leen neex. Nit yi di apprécier sax, di waa kii moom dafa jigéene wala nii nii nii. Te nee nañ ñu il faut ñu jàpp acte pour wóor ne kii ak kii ñoo ngi sëy, pour wax ne kii góor jigéen la. Mais moom buy def ay affaire de manière góor jigéen ak yooyu noonu, du góor jigéen.
Ah, mais yow bu defee yëfu góor jigéen ba pare ba, mais bu defee seen yëfu góor jigéen ba pare te du suñ jigéen ñi ko jël di ko challenge waat. Xoolal ni ma ko waatee.
Voilà, waa léegi demal Gambie, jamono Yaya Jammeh, da nga fay dégg affaire de góor jigéen.
Dama ko dabalaas.
Lan la wax? Bu ñu jàppee góor jigéen dañ lay rey.
Mais góor jigéen léegi mais góor jigéen Sénégal la fi toll nii, may waa jàmm, mooy jàmm waa Gambie.
Waaw, ok, jeex na, parce que nekkatu fa moom. Moom nekkatu fa. Léegi lu fa neex, léegi nag ñu criminaliser ko, ñoo ngi nii criminaliser vol de bétail, dafa tere gars yi di sàcc.
Non, côté boobu moom boo bëggee dégg-dégg, man moom li ma gëm dëgg ko, maanaam boo criminalisé woon tamit taxul ñu ba, parce que bu am na Amérique sax am na dëkk yoon boobu demee dañuy crime day am te teewul dañu ko ne rey. Li gën a am importance, man li ma jàpp te jàpp ko mooy ñun ñu xam à partir de maintenant information bi am ak lii xew nga xamante ni dafa bett ñëpp ba kenn yaakaaru na lii dina am si kër dama am ñu bëri fi mu toll dañoo ruus, ñenn ñi mënatuñoo wax. Léegi nag mbir bu amee li dañ ci war a jàngat bi ñu ci war a am de mooy démb am na ku ma yéegal sama live, moom da doon traqué góor jigéen yi parce que day ne ci Instagram ak Facebook yooyu.
Comme day entraîné yooyu, booy dañ koy gis nopp ko, buñ ko nobee nag dañ koy doxaan, da leen traqué ba jour bu ñu leen jox rendez-vous nag, da leen jox rendez-vous ñu ñëw. Bu ñëwee day gis gars yi, gars yi ne leen bu duggee rek mën naa fexe ba sumeeku, bu duggee rek takk rek vidéo leen ko. Boo duggee mu daal li ñu daal mu sumikoo la. Nee na am na ci koo xamante ne bi mu nee salaamaaleykum, nee na dañ ne salaamaaleykum rek mu bëgg koo sax. Nee na mënu ko sumeeku, mu sumeeku rek gars yi dugg filmer ko. Léegi bu ñu ko filmer ba pare dañuy xool téléphone am nag, tracé xool yeneen gars yi yooyu. Booy mu daan Mbàkke la dëkk. Léegi après moom day jël vidéo bi dem yóbbu, dem sa yaay wax la ko. Jàpp na ci ñeenti nit xawma juróom, dem mu ñoon ci live dem suuf. Léegi nag li ci am solo ba am solo maanaam mooy kii ñi doon def yi jàpp na leen pare, ñoom seen cas daanaka kenn wootu ko. Maanaam bu ngeen gisee ñu wax ñoom, c'est pas leur personne qui nous intéresse, mais pour que parents yi aussi tamit xam lii bombe bii doon nelaw ci suuf, ñu xam ne ay ndaw fi toll ni mbirum coowal góor jigéen nekkatu ci mag ñi, mag ñi bëreetuñ ñoom, mais ci góor ñi ndaw ñi la ëppee, xale yu ndaw yi. Parce que période bi ñu toogee ñu ñuy toog, waaw, nañ ci bàyyi xel, parents yi gën a bàyyiwaat xel seen doom.
doom Liggéeyul, xëyul, gontul, muy ñëw di lay jox ay xaalis, xamoo fan la koy jëlee, lijjanti woo ko. Di koy gërëm, di koy sant. Baye Fall, affaire dafa yaatu. Gis nga nit temps bi nu muy doxee nii, lii nii dinañ ci débat, après fàtte ko, nekkaat ci leneen. Benn bus daanu fële, ñu ne demaat accident, chauffeur yi nana nii. Gis nga réew mii mooy loolu, loo wax bàyyi leneen lu si des. Waaw, temps bi moom Baye Fall mu toll nii mooy loolu.
parce que
Kenn buñ ko criminaliser woon sax suba suba suba, boo keppee nit fii jàpp ko tëral ko, laa la wax ni do lii daal xamal la, lii ku ñu gis góor jigéen ñu dóor la ba nga bëgg a dee, loolu moo koy dindi.
Comme ni doon def, comme ni doon, non, góor jigéen moom bu bëggee dégg dëgg, boo ko dóoree ba mu dee tamit ak doo am enquête. C'est état bi nag moom mënuñoo wax nit ñi ne carrément rey leen ndax.
Non, état bi nañu ne ñoom seen yoon nekku ci, seen responsabilité ñu dégager ko ci wàllum góor jigéen.
Non, dafa ndànk, dama la xaaral, dafa ndànk sëñ bi nag.
Ah Baye Fall, non mais ma ne la xoolal ñii état yi ñoo fi indi góor jigéen ñi, buñ ñu sonal. Gis nga état yi, Maam Thierno, non déggu ma wax la Maam Thierno, gis nga ay affaire de état nii, xam nga réew mi du ñu am ay nekk ay 90, 95% des musulmans. Koo fi laal sëriñam ñëpp a génn, koo fi laal sëriñam ñëpp ay génn kaas, koo fi saaga sëriñam guerre mondiale la fi nekk. Tijaan boo fi laal sëriñam noonu la fay demee. Mais ñun ñëpp bu ñu tànkoo nekk benn, ñu wax ay góor jigéen ci town bi, ñun ñëpp génn xeex loolu noonu, état bi dina teg charte yoo xamante ne kenn du fi biiñ biiñu, kenn du fi organiser lii, kenn du génn di live du manière. Doo dégg, day nekk da ngay nekk góor, boo nekkee góor jigéen nga toog sa gàlle, bul génn, bul génn ci télé, bul waay, bul def affaire de góor jigéen.
Am na ci booy yu ma gis sax génn na dañuy justifié wu affaire yooyu, mën na leen yéen war a xoolaat seen bopp ngeen war a def, parce que góor boo demee ban lay tudd di tudd góor jigéen di li ci tudd, yow yaa war a xoolaat sa bopp. Parce que man mii toog fii li ma tudd ba ma juddoo ba léegi kenn mësuma koo jiñ. Nekk am yambar ne ci ay télévision, booy yow di wéef sa karaw gi di yambar yambar lu tout le temps, yaa ngi ciy gel yi, waxu jigéen ngay wax, booy wax di manière, booy kii di def sa bëri di lamsalaka layam layam yi, koo ci gis mooy nii bu ñuy kii di senab mel ne ay góor jigéen jëpp gi ma leen jëpp, bu ngeen ko xamoon yéen ñi gën a yàq réew mi ci ngeen bokk. Góor da ngay xam ne góor nga quoi, doo jigéen.
maa ngi di Rafetlu di rafetlu tamit sa taxawaay Maam Thierno. Tamit di buxuwaale benn instant de dina gis nga saawaay bu doon saaga bu ñu yóbbu woon Maroc, invité ko, jox ko ay billets, réserver ko hôtel, defal ko lépp. Démb barki démb moo taal laay fam di daggal président de la République, di daggal premier ministre Ousmane Sonko. Ña ñoo koy def nag mooy ñoo xamante ne tey député Cheikh Thioro Mbacké ak Cheikh Bara ñoo ko invité Maroc, jox ko lépp. Yow yaa ngi fii bëggoon dem di xeexal projet bi guddeeg bëccëg, taal sa live ne dama bëgg ku ma yóbbu Maroc, defaluñ la dara. Des fois doo comprendre, dafa mel ni yow noonu projet bi sax la ñuy teg ci kaw gaa yoo xamante ne xaaruñu ci dara, amuñu ci dara, ñoo ngi tax ñu yam ñëpp. Moo ngi noonu, loolu il fallait ma bruxaale ko ci biir. Moo laa moo ngi daggal saaga yoo xamante ne bul comprendre. Te ëllëg keroog fii ñoo ko jël ko ba Canada, yóbbu ko Maroc, fayal ko hôtel, jëndal ko ay billets, muy œuvre.
Waa léegi Waa léegi taxawal bala nga wàcc, ma wax la foofu noonu.
Boss, maa ngi leen di nuyu, di leen di
Foofu tamit dana am lu ndaw lu ma la fa wax. Ñun patriote yàgg naa ko wax, te man Yàlla maa dimbale yi am yëpp, ku ma yàgg si xam ne balaa moo am wax naa ko. Maa njëkk taxaw fii Sénégal, ñëpp di ma xool, ma ne leen Mollah Morgun bii di dagg ay saaga di ko jëmale ci Marème Faye jamono yooyu, waaye boobu gars yi xamul woon genre wax yooyu. Ma ne leen kii bi di saaga nii ñu koy bàyyi muy daggee saaga, suba est-ce que xam ngeen bu meree dana jëlal jëmal saaga Sonko. Ba patriote du bëri bindoon ay commentaire noo ko d'accord ci saaga ndey moom nangam ak nangam kërëb kërëb, xam nga ñuy dema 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 dem ba mu jug bu am na ñu ma saaga woon jamono yooyu, ñu dema adduna yi dema dem ba mu jël Sonko teg ko solo ko ab kiloot daan na ay li ma gis, parce que boobu am na luñ ko dig.
Ña ko doon dig, ña ko doon jox ay information, am fa nga ko doon yemloo, yemu fa. Léegi dañ ko piégé moom, parce que li tax ñu piégé ko mooy dañ ko doon jox information yi muy jàllale. Man après laa doog a xam loolu, parce que ñu ci gën a bëri ñi ko doon jox information yi, man dafa am ko am naan dama xamante woon ak moom, ñu doon seq ci wàllu liggéey ay chaîne ak yooyu noonu, mu nekkoon Allemagne. Moom ay frère am nag, am na ñoo xam ne du ma ci bëgg a sori quoi, mais xeeb bi foofu la tolloon, parce que yenn information yu gën a bëri ci gars yi la nga doon jox. Mais après nag gars bi ma xamee sax, moom woo ne ma non, sama grand bi nee na ma bu la xamoon yu gën a yow la koy jox, parce que yaa gën a tey quoi, parce que kii dafa ëppal. Léegi nag comme moo ngi doon joxe ay yenn information, ñu koy jox ay xibaar, te moom moo ngi fële amul benn information, dañ ko doon jox. Comme moom ñu ngi koy jox, au lieu que mu yem fi ñu ko joxloo, léegi bu taalee laay muy fees, waaye nag jékki-jékki yëg yëg boppam nag fëgg dënnam. Mais bu mu fëggee dënnam nag, gars yi piégé ko, parce que bi ñu ko piégé, bul fàtt ne ca la waxee woon naan non, heure tel dinaa teg vidéo yi. Après nag laay boobu, bul fàtt ne ci la ñëpp doon toog naan ko ana vidéo yi, ana vidéo yi, ana vidéo yi. Ba mu jékki-jékki naan waaye lu ngeen ma koy laajee yéen sax war ngeen maa jox vidéo yi, di commencé xuloo gars yi. Léegi comme yow kooku war na la boppam, est-ce que yoon la benn patriote war fa demaat muy waxaat? Parce que demoon na ba kenn dégluutu ko, ba moom mu doon génne ay vidéo naan du ngeen ma 72 heures, parce que kenn waxatu ci moom. Léegi il se sent faible, mu commencé wax nag comme patriote yi parfois ñenn ñi du ñëpp, mais dafa am ñoo xam ne ils sont émotionnels. Mu commencé waxaat lu baax ci Sonko, wala su problème amee mu daal di ñëw taxaw saaga gars yi, xam nga, dal ci kaw Sonko nii, daal di ànd ak Sonko nii kër kër, nga dégg gars yi naan non, pourtant moo la wax dëgg. Loolu la patriote yi war a bàyyi ay pourtant di wax na dëgg. Gis nga nit am na jikko yoo xam ne bu la ko wanee, yow yaa war a xam foo yemante ak moom sa àdduna. Man ngeen ne si jàmm nag, rafetal, mais xoolal di xamal foo yem ak moom. Benn ñaare bi soob maanaam mooy tey ku mel ni ay ñoom ay Cheikh Bara ak ñooñu yooyu, ñooñu ko daggal beeg yooyu. Man loolu nekkul loo xam man garaawul quoi, ça me dérange pas, parce que xëy na ku ci nekk ak sa état d'esprit, xëy na jàpp nga ne kii yenn saa yi, comme yenn saa yi day indi ay problème ak genre yooyu, wala xam nga peut-être sonn na tax muy wax yooyu, yenn saa yi naa koy dimbali ci yenn affaires yi yooyu, wala au moins pour mu wàññi yenn affaires yi. Politique la quoi, ku ci nekk xawma ak sa xel, mais da nga wax lu am solo léegi, parce que nit tamit yaa war a xool ku la amal njariñ ak ku la amalul njariñ. Ki nga xamante ne la amal njariñ, boo ko bëggee bëgg a wecc ak ki nga xamante ne da lay yàqal, je crois que y a une différence, yaa ngi juum. Parce que ñenn ñi li ñuy def, man mën naa ko. Man su ma neexoon may wax ban ragal ma. Barki Seexul Xadim, billaay wallaay wa taala, bu ma neexoon, bu ma sama bopp yëkkat yëkkat ñoroon kepp, dinaa wax ba gaay ragal ma, ba ku ma ci ne kar da ngay tiit. Ñii di taf di wax ni yëpp maa la daa ko wax, kenn tollu ma ci fii, wóor na Seexul Xadim, ñoom sax xam nañ ko. Mais man damay bëgg lu rafet luy defar. Opposition bi nga xamante ne dañ fay nekk sax, nga xam ne yenn saa damay war a dal seen kaw, bu may dal seen kaw sax yenn saa yërmande lay ñëwee, parce que xam ne tamit politique la. Mais tamit tey ki lay seetaan sax xëy na ku la bëgg la, wala tey xëy na ku baax la, wala mais xëy mais ka ngay dal xëy na kooku la Yàlla booleel moom la bëgg. Mais Sénégal bro, nii la ko Yàlla tëddee, nii la mel. Maanaam ñun chaque jour liñ lay wax noonu la mel, parfois jëf ji day wutee. Tey ñun influenceurs yi nga xamante ne dañoo ne ci projet bi ak Sénégal fii di fi liggéey, di jaayante, di wax, di taali live, di góorgóor pour réew mi baax, di góorgóor pour jikko yu baax. Góor jigéen da nga yaakaar ñi leen fi ñemee bëri nañ, dañu am doole de. Yàlla mën a musal, mais ñoom seeni pexe xajun ci man.
Mais yéen.
Barke Maam Jaara bu sa borom Poroxaan. Mais gis nga nit bu la amalee njariñ, da nga ko war a gël fonk, nga téye ko, xam ne kii ko la amal njariñ la. Mais réew mi li ñu war a bàyyi maanaam mooy dun doole mukk am fulla ak fayda. Tey góor jigéen yi nekk ci télévision yeeg yi ñu jël leen au devant de la scène, ñi ñi di leen partager, leen aimer, di leen like, boo xoolee benn njariñ amuluñ ko réew mi. Tey xoolal sama live ñaata personne ne, dama nga xool live bu Adamo ñaataa fa ne, dama nga xool live bu Ameth Cissé ñaataa fa ne, dama nga xool live bu Sokone ñaataa fa nekk, dama nga xool Kaliphone bu taalee live dugal Pambaay nga xam ne moom nee na góor jigéen la, dugal ki nga xamante ni mooy am zozo, ñu ne ci live di wax, ñoo xam ne ñoom ils sont avérés, d'accord na ñoom ay góor jigéen. Dama nga xool bu ñu taalee live ñaata nit dafay nekk. Kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Gis nga buñ xoolu suñu bopp, ñu bëri ci ñun Yàlla dañuy duma li ñuy woote leen gëmut. Sénégal ngay gis nit day nekk ci kër nekk jàmbaar, nga gis ko mu nekk jàmbaar, waa kër yi xam ne kii jàmbaar la, chaque jour mu ngi liggéey, day sonn, kenn du ko jàppale. Mais yambar mi tëddi nelaw nga ne moom bu yeewoo lu la neex la lay wax, yandu si la di la kër ko, day jékki-jékki lépp moo koy am, lépp moom la yomb. Kon ñu ne war a xoolaat suñu bopp. Maa lay jaajëfal bro.
Waa ji nee na ku sell ki munul ci Yàlla, àddina daal moo doy waar. May leen ma tuuti.
Comédien la. Comédien la quoi, dañoo commencé
Moo tax vidéo bi yëpp benn commentaire la am, benn un.
Barke alxuraan, gis nga gars, maa leen di nuyu de, balaa nga gis vidéo bi, maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Gis nga Pape Ndongo, des fois di nga kii nit, di nga naw nit, mais bés boo jëflante moom rek xeeb ko, barke alxuraanu karim.
Ba ma koy loolu, ba ma koy signalé kan la, kañ la woon?
Yàgg na de.
Saa waay, yow gis nga fii lu fi waxul amul.
Fi maa du ma bàyyi ma fen de.
Ñëpp naan
Gars yi wóolu la nag, wóolu wóolu moo koy fréquenté.
Puisque bi ngi ñëw fii, nañ leen ko comprendre, ay dóorkat lañ, dañ doon wut fuñ porox ndollu gain bu leen nit ñi xawee estimé tuuti, ñu bëgg a defaale seen combat, loolu kese la. Mais nag ñun duñu ay gone gone yoo xam dañuy toog di xulleeku nii di wax rek, déedéet. Ñun comprendre nañ, dañuy faire, dañuy liir ci kanamu nit ñi. Dañuy déglu nit ñi bu ñuy wax.
Waaw Saloum, dafa am vidéo bu may seet rek, demaa leen.
Ay caaxaankat lañ. Nga Sénégal moo bëri ay caaxaankat, barke alxuraanu karim. Te Sénégal pour mu baax, fokk ñu boole ci fulla fulla gu bëree bari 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 bari. Parce que vidéo bi nga teg nii, déglu woon nañ ko de. Pape Gille, Pape Gille, sa grand frère Pape Gille ci njëkk a def, xoolal, moo ci njëkk a def live wax Ousmane Sonko lu ne, yekk ko lu ne. Étudiant Ziguinchor yi, gis ngeen lii, li lañ leen doon wax.
Xam nga nu mu defoon temps yi, xam nga nu mu defoon, dafa maa bloqué woon. Démb la ko di, démb laa gis ñu ne ñu gis ñu ne ñu bu woon man notification ne xaw ma dafa abonné ci man. Man delloowaat ko ko. Man ñun dañoo daw loolu, dawuñu loolu de, ñëwal.
Waaw, yow fii ku daw di nga ñëwaat. Fii ku ñu bloqué wala ku ñu daw di nga ñëwaat. Barki alxuraanu karim. Coolee fi nekk rek, mais ñun ñoo yor xorom si de. Barki rasulullah, yéen ñun ñoo mën a wax ak yéen. Gars yi fi nekk fi naan c'est que, c'est-à-dire oui, l'économie du Sénégal, faale wu leen ñooñu. Ñooñu mënuñ leen a convaincre. Ñun ngeen di wër, ñun ngeen di wër nag, ñun duñ leen daw. Mais ak yéen bu fekkee ne da ngeen di daw, yéen seen problème la.
Déglul, déglul bii booy.
Daw leen, mais ñun ñu ngi fi.
Fii déglul bii, déglul bii, après ñu jàll ci beneen.
Am na ci koo xam ne mi ngi Kaolack, nee na tournée lay def. Am na ci koo xam ne mi nga Matam, nee na tournée lay def. Fu ñu dem dañu gis ñetti nit yu génn ne leen salaamaaleykum. Li tax Sénégalais yi bëgguñu du lu ñu fooyal jox leen ñu naan, ndax ñoom yooyu la ñu gëm. Ku ci nekk nga jaar benn direction, sangu noo sañ, sangu nañoo sangu ba forox te mënuñoo am dara.
Pour yéen paa bi nekk ci bopp koñ ay njaq ngeen di sangoo pour mën a am bayre.
ay
Déedéet, mbiri du loolu de, c'est pas les marabouts.
Barke wóor na Yàlla.
C'est Dieu.
Wóor na Yàlla, ñoo raw mbëri.
Non, pro nag neexul ba neexul, day tooñ nag quoi. Warul wax ay njaq jàmbur yi ñuy sangoo naan ne sangu ngeen ba xëy.
Day naa xam.
Nee na bu ñu duggee ci bureau maa xam jàll.
Day naa xam.
Foofu toyee di xepp ak ay saafara. Gars yi ne ko non, moytu li saafara mu dëgg ci kaw jàll. Ba pare nag maa xam jàll.
Ay yow.
Non, pro du nit.
Mais waaye day di diggante. Waaye dafa xam nga Pape Ndongo, moytul ma ko gëm Yàlla. Moytul ma nit gëm Yàlla ba pare wóolu ko.
lii jour bi xam nga Bi mu demee géngi neew.
Ah.
Nee na gars yi ñu ngi taxawaale ñetti nit topp leen, ñetti nit.
demee Guinguinéo si la
Sango nañ saafara bay bëgg a dee, xeeñ xunnu.
Ci live Azura laa xool c'est en direct, barki alxuraanu karim. Déggoo li ma la wax, ñii xamal li problème ak ñii. Ousmane Sonko daf leen naa xam, Pape Ndongo, ñii daf leen naa xam, xam li ñuy def ba pare na xoolal jiitu leen fa toog di leen xaar. Ñii day fokkat Sénégal ñoru leen. Ñoom ci lépp lu ñuy def rek pour jéem a xool naka la ñuy jaxase Ousmane Sonko askanu Sénégal, ci loolu la ñuy dox guddeeg bëccëg.
Waaw.
Comme nga ne ci loolu la ñuy dox guddeeg bëccëg, après ils verront que carrément ne Sénégalais ñoom dañ leen a bàyyi. Yéen Sénégalais bi ñu leen bàyyi yàgg na. Yéen nag yéen a fi nekk nii di jéem a bokk bokkul rek, mais Sénégalais yi bàyyi lañ leen bu yàgg parce que xam nañ ne yéen vous êtes incapable, mënu leen ba pare ay naafeq ngeen. Ba pare ànd ci ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo leen waroon dimbale, mais ñoom temps bi ñu waroon a dimbale seen leaders yi, ñoom ñoo ngi ko toog di ko saagaay ndey, toog di seetaan Pape Ndongo di siyaare laay fam di ko saagaay ndey. Fekk na instant boobu Ousmane Sonko bu ngi leen di romb di dem, ñun ñu ngi faire passer l'information, ñu ngi wax ci li nga xam ne moom mooy jëmale Sénégal kanam. Sénégalais yi bëgguñu ba pare nag gars yi li ñu déglu te xam ne que carrément duñ seetlu neex kenn di ko wax. Ay caaxaan kan ngeen. Yow koo xam ne di da nga doon nekk ci benn logement yoo xam ne gars yi bu ko nu mu tudd sax, bu ko kii jëloon, comment dirais-je, bu ko mairie yi jëloon, li tax ñu ko doon jël mooy affaire de politique lañ ko doon def. Affaire politique kese kese kese. Ousmane Sonko ne non non, nañ bàyyi affaire politique yi, ñu teg ko ci code, teg ko ci yoon. Ngeen ne déedéet.
Waaye man
Enfin dañ dem ba benn moment dañ naan waa mais ah.
Man dafa am benn vidéo bu ma réer, mooy bi muy waxee meeting dimanche bi. Yéen góor jigéen ñi ñoo ngi ñëw ci yéen de, ndax dégg naa am na beneen liste bu génn 13 personnes, 13 yoo xam ne am na ñaar ñoo xam ne ay
du koy.
Loolu dinañ ci ñëw, damay bàyyi Saloum sax mu waaw, loolu ci kanam moom la ñuy tëjee.
Ñun ñoo ngi ñëwaat ci yéen. Mais Ousmane, yow booy. Léegi yow su ko defee may balaa may jël gars yi, li nga xamante ni tey pièce la boo xamante ni ñoom, est-ce que Sanka maa ngi ñëw jël si la léegi, may leen ma tuuti rek, 2 secondes. Pièce la boo xamante ni tegoon nañ ko pour ñaanoon Yàlla Seydina Ousmane daanu ci, maanaam chaque jour. Lan moo tax ñoom bu ñu demee bay yi am yaakaar rek, seen yaakaar tas? Fu ñu jafandu rek, Yàlla na leen du foofu. Te ñoom amuñu jom ba léegi duñu bàyyi. Dem nañ ci Jakarta man yi, dem nañ ci ambulant man yi, lu xew ci biir réew mi, syndicat yeeg jaaykatu gerte yeeg ñëpp, fu nekk dugg nañ fa, baykat yeeg lépp. Coow li heure bu bëree ñu jël combat yooyu yenn ko. Bu demee ba ci biir, ñoom ñooy mujj am gàcce, Ousmane Sonko mooy mujj am dëgg. Naka ngay nekkee ci université, benn gang taxaw yor ay lacrymogène? Fan lañ jëlee yooyu lacrymogène? Ñu wone ko, ma gis benn télé boo xamante ni ñoom am nañ beneen jot, am na ñu war a wax, ndax ñoom dañoo jàpp ku doon def jataayu diine ci réew mi, mu nekk góor jigéen bu mag a mag a mag, ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Ñoom au lieu ñu wax ci loolu, déedéet, duñ ci wax. Ñu ñëw taxaw ne autorités yi waruñu woon génn, dañoo waroon a toog, surtout pa boobu noonu rek, yaa ma gën a xam, ma koy wax père, dañoo waroon a toog parce que waruñu wax ci lii, parce que day gën a yokk problème. Waaw, léegi ñoom bu ñu waxul lu ñuy wax. Bismillah, ñëwal ci loolu, après ma jël gars yi. Gars yi, maa ngi leen di jël, xaaral, ñëwal Sall.
Képp kuy défendre dunqu, dunqu nga, pas bi dunqu la. Kon pour muy clair, pour wax wax ji sedd quoi, moom kon dunqu la, moom na jàpp ne moom dunqu la, parce que képp koo xam ne da ngaa taxaw tey di défendre dunqu, dunqu nga. Lu tax ba waruñ cee wax? Ñoom ñooy ñan ba nekk ci dëkk bi dafa def ñaawteef yoo xam ne suñu diina bëgg ko, suñu dara bëgg ko, culture bi bëgg ko, dara bëgg ko, ngeen bëgg ñu
Non, université bi lay wax, université bi dañoo waruñ ci woon a wax.
Man nga wax ci lan?
Waruñ ci woon a def Waruñ ci woon a def point de presse biñ ci def démb.
Waruñu woon a wax ci lan?
Waaw, wóor, waaw, waaw, tëj leen micro yi, ku nekk tëjal sa micro.
Xam leen ndànk, xaaral may ma tuuti. Malick Thiandoum nee na moom autorités yi nga xam ne ñoom ñooy les autorités compétentes.
Micro yi te Yàlla tax nag. Lii moo tax benn instant bi da ngay réew a tas quoi. Xam ne lii tamit nag neexul nag, wax dëgg Yàlla nag. Après ñoom ñooy dem di la sikk quoi. Ñëwal Saloum.
Merci beaucoup. Léegi toll nañ foo xam ne journaliste nee na les autorités compétentes nee nañ bu ñu wax ci li nga xamante ne sam ci ñoom, ci loolu lañ leen jox pour ñu liggéey. Muy lan? Muy insécurité à l'université. Parce que lii insécurité la biir université. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw biir université pour jàng, am na ñoo xam ne dañuy ñëw université pour li jënd seen bopp, am na ñoo xam ne université lañ nekk, am na ñoo xam nekk nañ université. Ñoom tey instant bi nii ay grève ak leneen ak leneen importé leen, parce que seeni parents bi leen yóbbu université dañ leen même bu fekkee grève am na, seen yoon nekku ci. Man ba may nekk université, Xam nga la ma samay parents waxoon bi may dem?
Yow yaa wàcce sa bopp de xaw ma.
Samay parents la lañ ma waxoon? Sa yoon nekku ci amical, santuñ la pour nga dem foofu noonu naan da ngay dugg ci ay amical wala da ngay grève, santuñ la ko. Jàngal nañ la sant, boo demee jàngal ñëw. Barke Alxuraan ko loolu la ma sama papa teg wax ma ko. Moo tax ba ma demee lijjantiwuma bokk ci amicalu dara, parce que ñi ma àndaloon àndal nit ci ay amical fu ne ñu ne moo ëpp privilège, après di nga mën a am nii, di nga am. May leen booy fils, man li may samay parents wax lu laa mën a def. Jàng moom fii di jàng laa def, moo paree ñibbi naa dem sama yoon, parce que lii c'est pas forcé. Mais nag instant mi toll nii, man bu ma gisee benn Malick Thiandoum mu toog ne moom yow yaay nee na ñoom ministre de la justice wala ministre de l'intérieur, moom bu gisee ay loo xam ne lu illégal la, lu nekk université, ñu yor ay ngànnaay, yor ay grenade lacrymogène, un civil yor un grenade lacrymogène, ñu war a xam fan la ko jëlee, ñu war a yegge Sénégalais. Gis naa ci ay patriotes nag, foofu laay daanelee, gis naa ci ay patriotes yuy wax naan ay ñoom dañoo war na toog rek, waruñu woon a wax, dañoo war a toog fi ñu toog rek. Yéen gis nga, xamal ma seen problème, yéen da ngeen amul xam-xam, da ngeen a con, da ngeen a yebaate. Parce que Ousmane Sonko du ñu jaay un gouvernement de transparence ba pare mu lay ko nekk carrément sénégalais bu ñu tollee fii nañ gën a wax ak sénégalais, xamal ne lii moo xew. Après li ci des ñu doxal ko. Ngeen gis maître Bamba Cissé ñëw nekk carrément fi ñu ci mën a yem ci kaw la ñuy yem, mais am na lu bari loo xam ne kenn du ko fi wax.
Ay enquêtes yu ñuy def la, te incha Allah rabbi enquêtes yi ñu ngi ci. Mais sénégalais lu ñu bëgg, mais patriotes yi yéen a soof. Moo tax tey damaa romb kenn def ci vidéo, damaa pousse ba pare désabonné ci moom, te sama waay la. Soof ngeen, naa fekk ngeen. Yéen la mooy seen problème? Lu tax ba maître Bamba Cissé warta mën a génn mu informer les sénégalais? Wala yéen da ngeen a jàpp ne yéen patriotes yi rek ay sénégalais? Wala yéen a moom Sénégal? Yéen bu leen ñu fontoo, moomu leen Sénégal. Yéen bu fekkee ne bëggu leen ñu informer leen, ñun bëgg nañu am ay informations juste et vrai, parce que suñuy frères ak suñuy sœurs dañoo nekk biir université. Manque de sécurité boobu am ci biir université, ay mbaam xaq yoo xam tekkiwuñ dara toog ci biir université bi, ay nit di leen jox ay grenades lacrymogènes, di leen jox xaalis, ñu nekk ci biir université bi yor fa ay ngànnaay. Yow xamoo ndax dañ fay agressé ay nit, xamu leen leneen ak leneen ak leneen mi am ci biir. Ñu génn di wax ak sénégalais, ngeen ne non non. La mooy seen problème?
Te ñoom moom li mu wax lu leer la.
Problème?
Li mu wax lu leer la. Lépp ku xoolal lu ko rey ak lu xew ba mu dee, lan mooy problème bi, lépp dinañ ko teg ci table ji ba mu leer. Sànqa xaaral Saalum pare rek, yow laay jox. Yow na da nga xaw a yàkkamti torop, xaaral.
Pour lan loolu?
Yow laay jox.
Léegi ñun ñu ngi toog, ñun nag Ousmane Sonko lii lañ doon xeex pour lépp normal. Am ñenn ñoo xam ne nekk suñu biir bëgg a fi nekk des brebis galeuses yoo xam ne ñoom daal nee nañu ñoom seen radicalisme ci loolu lañ koy yóbbee quoi. Radicalu leen, soof ngeen def, da ngeen a soof. Parce que yéen bu ngeen ko bëggul, am na yeneen patriotes yoo xam ne ñi ngi bëgg gouvernement bi di leen wax fi Man de bëgg naa ko.
Bukki bu fi sàngoo woon deru bëy daal Sàngoo deru bëy.
Te am na yeneen patriotes yoo xam ne loolu la ñu bëgg, te patriotes yi bëgg loolu noonu ñu ngi kontaan ci gouvernement bi. Yéen patriotes yi nga xam nag yéen nag moom da ngeen a nekk seen soof yooyu ngeen nekk, nekk leen ci. Ñun mën la ñoo teree tey esab gouvernement bi li wax li mu wax. Maître Bamba Cissé ak ñeneen ñi nga xam c'est des autorités compétentes, lépp lu xew ci Sénégal loo xam day yàq Sénégal, jël leen ngeen informer ko Sénégalais pour ñu comprendre ne yéen a ngi liggéey. Mais bu ngeen waxul, barke alxuraan kay mooy ko seen perte. Maa ngi jégalu bu baax.
Xamoo ndax sa baay moo lay woo, xamoo ndax sa mag boo bokkal ndey ak baay moo lay woo. Yow da ngay wuyu rek, sa client doo ko sax xam, da ngay jékki saay rek gis ko mu ne jàll sa kaw. Ban sens la am? Amul sens. Man Mbène Diop maa ngi giñ ci Yàlla, mën nañ maa séntu ci gaalu xaj, waaye duma nangu mukk fekk sama gémmiñ di nii. Man je suis fier, man dama digne, je l'aime mon pot. Dama kontaan ci fi ma Yàlla boole. Man moo tax buñ may wax yenn moo yi damay jooy. Xam nga lan moo tax? Man fu ma dem damay sàmm sama fi ma bokk, donte dinaa fréquenter les gens mauvais, mais je ne suis pas mauvaise. Duma tàdd waxtu bi juróom, duma jaay sama bopp, duma jaay sama ngor. Dinaa am far bu am personnalité, may ànd ak moom si personnalité. Bu Yàlla dogalee nga takk ma, takk ma, bu Yàlla dogalee ma tas, ma tas. Mais yow nga tàggu say parents dem Dakar. Tey lu mel ni Maroc tey loolu moo fa ëpp. Maroc bari na ñoo xamante ne seen doom yi, maa ngi giñ ci Yàlla ne billahi wallahi watalahi toppuñ fa lu dul ay tubaab ak ay naar. Liggéeyuñ, xëyuñu, gontuñu. Su kii wàccee kii yéeg, bu kii wàccee kii yéeg. Sëba bu seer ñu jënd di yónnee seen yaay ay 5000 dirhams par mois.
Xam nga boo dee Maroc dafay sori. Maroc dafay sori. Sénégal gii nii rek. Sénégal rek lii na Sénégal rek, yow yemal si Sénégal rek, Maroc day sori. Parce que booy wax Maroc nii day sori. Mais jàpp ko ci Sénégal rek.
Maanaam dama lay jox exemple ne sénégalais yi ni ñu tilimee deru Sénégal daal. Dama lay jox exemple, fu ñu mënti ne rek dañuy salte deru Sénégal.
Waaw.
Moo tax yaay yi vee leen ci seen doom.
Xanaa xamoo Sénégal, loolu moo tax ñu may doole étranger yi fii ñëw di cagatu. Yow da ngay imaginer, du xam nga le relais, xam nga fa léegi tamu am pont bi léegi. Foofu Xam nga jardin la woon.
Xam naa fa. Jardin la woon.
Da ngay imaginer foofu lañ ko doon def ci jardin bi foofu, lal ay carton. Boo daa dégg carton yi, foofu la woon.
Subhanallah.
Carton la woon. Carton 1000 francs.
Wala hawla wala quwwata illa billah.
Moo tax heureusement ba ko Ablaye Wade tasee. Mais terewul am na baar bu nekk foofu ci biir, mooy le relais. Nga Sénégal, non, Sénégal li fi nekk dafa yéeme.
Gisoo Île de Ngor bi, Île de Ngor bi kenn ñamatu fa ànd ak sa njaboot. Xam nga man benn baas Jaañ ba ma koy liggéeyal benn si.
Benn baas.
Kër gi ci Île de Ngor bi la ma yóbbu woon.
Gam si Yàlla ci.
Île de Ngor am naa fa 4 ans, Île de Ngor 4 ans boo xam ne maa ngi ci biir kër gi, génnu ma. Su ma génnee damaa ndugg.
Ah bon?
Chef de cuisine lañ ma fa defoon, maa doon togg, maa yàq.
Ndax foofu ni mu meloon dafa ëpp.
Mais Île de Ngor dama doon dem ba ci yàgg, man samay mbokk bu ma ne leen Île de Ngor laay liggéeyee, dañ may bëgg a jël si. Benn mujj gi da doon wax.
Léegi moom Léegi moom
24 heures, sama mag bu jigéen. da doon wax moom 24 heures sur 24.
Léegi moom changé na.
Ndax Île de Ngor nu mu meloon.
Léegi moom changé na, yi doon am si place yi sax amatu fa.
Waaw, parce que jubal dëggal leeral bee ko dindi rek.
Waaw, yi fa doon am yëpp changé na.
État bu bees bee ko dindi rek.
Xam nga foofu boo fa daa dem guddi, surtout balaa première place sax, balaa ngaa jéggi sax.
Balaa ket waay, balaa ket waay.
Balaa xam nga foofu dañ fa doon def ay, dañ fa doon monter, dañ fa doon def ay.
Balaa ket waay, Mamadou moo ko moom, Mamadou moo ko moom. Italie la nekkoon ba ñibbi si tabax ko.
Da ngay ree ba tas, da ngay ree ba tas. Instant toll nii, xoolal boo génnoon nii léegi nii nga dox si tali bi, tali Ngor bi noonu.
Jaara bi maa ngi may xool de.
Non, Sénégal dafa yéeme. Te instant toll nii naa la xamal benn affaire ngeen li ñu dégg nii, am na ñoo xam ne boo demee nii li fereju leen de.
Mo.
Yëngalu leen, xoolal.
Xanaa xamoo ne man gis nga yow Sénégal, moo tax man kaaw étudiants yi ma bëgg gouvernement bi teg ci ay mbir. Gis nga boo amee 35 ans laa la wax, 35 ans wala 30 wala 40 ans, dootoo nekkati ci biir université.
Non.